Nga juddoo ca Makata.
Waaw.
Ma nga yaroo ca Makata.
Ma nga gàddaay Madina.
ya
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma, saydina wa habibana wa shafiana maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñoo amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne Tivaouane 7 TV, ànd ak yéen ci sunu émission bi ñu daan ànd ak yéen, moment de ndogu. Moment de ndogu, ñuy bëggalante, jël lenn ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko waxtaanee, di ko nafar, jaarale ko ci bindu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Mbokk yi, internet yi, mbooleem ku ñuy suivre ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Démb, mbokk yi, waxoon nañ leen ni àndoon na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am waaju ko dalaloon, muy Ibnu Rabia. Ibnu Rabia ma nga am xajam ba mu yoroon. Xaj bi ñëw su jóor ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fóon, wala loxo yi, jeexital yi daal, atraaf la wax, jeexitalu yonent bi, tànk yi wala loxo yi. Booba yonent bi dóor nañ ko ay xeer ba xel mi daanaka mën nga ne ni jaxasoo na, jaxasoo na lool. Jaxasoowul ndax liñ koy dóor, waaye day jaxasoo parce que ay nijaayam ñoo koy def lii, ay mbokkam, ay mbokkam. Moo tax, mbokk yi, Yàlla dafa teel a dégager mbokkum deret. Yàlla dafa ne: innamal muminuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Alxuraan bi muy wax dafa ne yéen ñi ngeen xam ne yéen a bokk ngëm-ngëm, bokk pas-pas, ixwatun, ay mbokk ngeen. Bu ngeen amee nekkee ay mbokk, fa aslih bayna axawaykum. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñan ñooy ay mbokkam? Ñi nga xam ni ñooy muminu Yàlla yi ak jullit yi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm ab yonentaam, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm bis pénc. Ñoom la Yàlla wax ay mbokk lañ. Te bu ñu nekkee mbokk, fa aslihu bayna axawaykum. Ndax bul fàttee ni ñi bokk ak baayam ndey ak baay ñoo ko dàq, mu demaat si ay nijaayam, ñi bokk ak yaayam ñoo ko dàqaat. Kon foofu looloo waral affaire bi da koy choqué. Nit la rek, ndax ana basharun mislukum la ko Yàlla wax, nit nga comme ñoom. Su ma la tegee métit, yéegal la grade boo xam ne doo garaatu nit, kon métit bi du am sens. Moo tax maam Seex Seydi Hadji Malick ne tey nii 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na jugéenam Taïf, ma ngay génn Taïf, war a daw delluwaat Màkka, waaye ma ngay ànd ak Zeyd ibn Haris. Maam Maodo ne yonent bi ñaan, terewul Jibril dafa ñëwaat tiim ko, ne ko Yàlla nee na maa ngi lay xamal rek ni mënoo fexe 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 ba sa deret bii bu laalee suuf, gaa yi duma leen alak, dinaa leen alak de. Malaaka yi ne ko Yàlla nee na dina leen alak de, xam na sax mbaax nag, yaa ngi nii réagiroo, waxoo. Booba yonent bi waxul dara, ndax bi Jibril ñëwee wax, waxul dara, dafa noppi rek. Booba mi ngi xaar ndigal. Maam Maodo ne waaye ma ngay ñaan, di ñaanal Zeydu. Loolu day mi ngi delluwaat si Yàlla. Wa tawakkaltu ala Allah. Bu nit jaaxlee day dellu ci Yàlla, bu nit amee jafe-jafe day dellu ci Yàlla. Maam Seex Seydi Hadji Malick wax ci beneen bindam, mu ne yonent bi mu ne Yàlla dafa bëgg doomu aadama yi di wéeru si ñoom. Nee na tamasak bi baaxil laysa an nga yaxibu. Nee na nañuy wéeru ji si Yàlla, nañuy yaakaar Yàlla, ndax Yàlla nga yaakaar sa affaire baax. Yonent bi mi ngi jàngal doomu aadama bu tolloo ci circonstance, lu mu saalit saalit saalit, bu mu fàttee ñaan. Moom la fiy jàngale. Maam Maodo ne wa fi tariqatihi hadi hazi daa bi du'a. Nee na ci yoon bii, wa fi tariqatihi, ci yoon bi, hazihi, yoon bi yonent bi jublu dem Màkka, jugee Màkka dem Taïf, bi du'a, bi du'a. Nee na mi ngi ñaan, ñaan na. Lan la yonent bi ñaan sallallahu alayhi wa sallam? Ñaan na, ñaan na ñaan boo xam ne tafrijan, ma ngi koy dindil bil xumami, ci mbit njàqare yi, lil himami, si jaaxle yi nga xam ne yonent bi jaaxle na ko, Zeydu jaaxle na ko, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Maodo ne hadiyatan, dégg ngeen, tafrijan, ma nga wa Yàlla wàññil ko. Lan la ko wàññil?
عجبني رب سما.
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux dans tous les domaines, nous avons une compétence très large en génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46, à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main.
ولا لي قاد الأمان وكد أمر سرمان واجاني.
إليك توسلنا.
Asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal. Ndigal jóge de Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour, xalif général Tijaan yi, jaar ci rakkam yi, xaritam bi, soppeem bi, Cheikh Sidi Alhaji Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, jaar ci Sidi Boubacar Njool Fuuta, ngeen min ko, ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yépp, waaye nag jëm ci jullit yépp. Jumaa ja seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee, daan dajale muqaddam ya ñépp ci bis bi xam ne moo doon bis Rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu. Jumaa jooju nag, incha Allah, li nu bëgg jullit yépp, yéen ñépp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew, ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji. Am na nag ñuy wax xaalis bi yépp yemb na, waaye mbiru liggéey du lépp du yemb. Nu bëgg jullit yi, xarit yi, soppe yi, ñépp ñi yaakaar sunu Borom tabaraka wa taala, sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara, yéen ñépp ngeen dugalaat ak seen loxo nag. Ku joxe woon waaye laa baatal sa poos, ku jënd woon puce waaye jënd leen ko waay, ndax li ñu bëgg di ko ñaan Yàlla mooy Sidi Aboubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalifa général Tijaan, ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi, ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju. Waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg, déedéet, da ngeen di dugalaat seen loxo, na ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji, incha Allah. Ndii mooy ndigal li jóge Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Mansour.
Lil humami, njàqare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko ànd ak Zeydu, ndax njàqare weesuwul ñu lay dóori xeer, di lay sànni, di lay sànni, boole la ak ay xale, ñu lay dóori xeer, di la teg ay coono. Moo tax maam Seex Seydi Hadji Malick ne wa fii tariqati, ci yoon bii nga xam ne Moustapha jublu na ko, haasihi bii ma lay wax ne mooy yoon voyage am bii bi duwaa, ci la ñaanee, ci la ñaanee. Lan kan la ñaan? Sunu Boroom. Lan la ko ñaan? Da ko wax tafrijan, pour mu mën ko dindil lil xumami, ba Yàlla mën ko dindil njàqare yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mustahiran tafrijan lil xumami. Maanaam ñaan na yittewoo Yàlla teggil ko njàqare yi, du moom jëmm ji, waaye njàqare yi ndax dafa am ku mu àndal. Maa Maodo ne wa fi tariqati hazi daa bi duwa kaana mustahiran tafrijan lil humami. Kaana la nekkee mustahiran di yittewoo Yàlla teggil ko, tafrijan dindil ko, lil humami, lil himami mooy njàqare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko daj ànd ak Zeydu. Maam Maodo ne dafa ñaan Yàlla, ndax booba malaaka bi ñëw na tiim ko. Ñaan bi mu lay wax nii, booba réagirul benn yoon, booba yonent bi deful benn réaction.
Biñ ko Yàlla waxee ne ko malaaka yi taxaw nañu, Yàlla taxaw na pour fas yéene alak nit ñi bu sa deret bi laalee suuf. Ñu ne maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne yonent bi sukk ci suuf jooy, mu jooy jooy yu metti, ne Yàlla, ñii dañ maa xamul, ñii xamuñu la, buñ la xamoon duñ ma def lii. Seen ndigg yii, góoru Yàlla yi ci nekk, ñu war leen a jur ëllëg, ñu war maa topp, topp la sa diine ji, war a nekk jàmbaaru lislaam, ñooñu la laay sóoraale. Moo tax Yàlla boo leen alagee xam naa la, ndax Yàlla bu leen alagoon rek descendant yu yëpp dootul amati benn descendant, dootu fa amati, déedéet, dootul amati benn descendant. Yàlla day dagg descendant bi. Loolu comme loolu la Yàlla, loolu la yonent bi bañ, dafa bëgg descendant yi ëllëg ñu dund aljana. Moo tax mu ne wa fi tariqati, ci yoon bii, haasi bii ma lay wax, daa ci la ñaanee, daa woona bi duwaa i ñaan goo xam ne kaana la nekk mustayiran, muy yittewoo tafrijan, mu dindil ko lil himami, njàqare yi nga xam ne yonent bi mi ngi koy dund ànd ak Zeyd. Njàqare yi mooy Yàlla baal leen, Yàlla jéggil leen. Moo tax maam Seex Seydi Hadji Malick nee na kii nag jar naa ñaanal nag, kii nag neexul ba neexul nag, du moom, kenn du moom. Ndax boobu malaaka yi taxaw nañu yor ñaari montagne yi, moom la Maodo di nettali: lawla nabiyun rasulullahi laxtarimu bi lax sa bay ni walakin man na min karami. Nee na lawla nabiyun, ay bu dul woon ak yonent bi, kan nabiyun ki ñu déy, rasulullahi ka Yàlla yónni. Maam Maodo ne Jibril dafa ñëw tiim ko, ne ko Yàlla neen xoolal ñaari montagne yi, gis nga ñaari montagne yii tiim Màkk, diggante Màkk ak Medina ak Taïf ak montagne yii fi nekk yii yëpp, ndax Taïf ci montagne la, Taïf ci montagne la nekk, Taïf dafa
Nga juddoo ca Makata, ma nga yaroo ca Makata.
Ma nga gàddaay
Ya.